Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Seydina Limaamu al Mahdi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare kulli axlulaay, di bëggee di ñaanal sunu xalifa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy Mamadou Lamine Laye. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, xéewal ak yërmande, barki Maam Baay Laay mu tedd mi. Yàlla oyofal yan bi si barki Baay Laay mu tedd mi. Di ñaanal sunu xalifa bi fi jógee bu yàggul dara, muy Mamadou Maxtaar. Yàlla na ko saa borom dolli leer fu mu tëdd. Yërmande sunu borom Yàlla na ko fa fekk. Yàlla na teer jërë ila yi na si barki Maam Baay Laay mu tedd ma. Waaw, di wax rek ni ñu tey jii mooy bisu Roowala Isaa. Roowala Isaa ñu gën ko xamee Seydina Isaa Ruuhullaahi, kuy baay ba mooy Seydina Imaam al Mahdi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam. Yonente Yàlla bu sell boobu nga xamante ni Yàlla moo ko yónni, mu wax si ajiboo daayi laa insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Kooku tey jii taawam moo xewle, muy ñaanam, muy tey vendredi le 25. Macha Allah, yal na Yàlla may te nangul ñu waxtu bi nekk waxtu kaamil bi. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom ñi nga xamante ñoo koy defe, yal na leen Yàlla may tawféex ak sutura, dolli leen ko barke Maam Baay Laay mu tedd ma. Di siyaare ñëpp nag, di siyaare jullit ñëpp, macha Allah. Di wax rek ni woo nañ ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Waaye taamu nañ ko si lépp doon worma ak yiw ak lu sell, macha Allah, ndax bërëb bi loolu rek la laaj, muy bërëbu Roowala Isaa bu tedd ma. Di gërëm ku tedd ki Imaam Basir, di ko ñaanal bu baax a baax mu ànd ak wér, dolli Yàlla dolli ko sutura, dolli ko xéewal si barki Maam Baay Laay mu tedd ma. Yàlla na ko saa borom def doom yi Abdoulaye jooy nga xamante ni yàqul dara, lépp defar na ko, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla rek mu teer, Yàlla may ak alal ju baree bari, macha Allah. Tey ku gis bërëb bi sa xel day dem si moom, nga xamante ni maanaam toogaayam mu fi toogee boobu ba léegi, général bi mu ko dénkee ba léegi, macha Allah. Boo ñëwee rek sa xel xam ni vraiment lii moom taxawaayam rafet na. Kon Imaam Bachir ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, barki Maam Baay Laay mu tedd ma. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala xawata illa billahi al azim. Bokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taalaahu wa barakaatuhu. Xam naa comme ni ko suñu doyen waxe léegi rek, sëriñ Bàcc, yal na Yàlla dëgëral ko te sàmm ko. Ñu ngi yëkki suñuy kàddu di sant buur bi subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci ndawam di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Waaye di ci teg nag doomam ju baax ju tedd ji nga xam ne tey jii bisam la, moom Seydina Isa Ruuhullaahi Ibnu Mariam Ibnu Seydina Imaamil Mahdi mi nga xam ni moo waxoon ni man Seydina Isa ku dul sama baay Seydina Limaamu maa la gën. Waaye nag képp ku ma jël man Isa di ma tëkkale ak sama waajur woowu, du ma la ko baal fii ci àddina te du ma la ko baal ëllëg ci àllaaxira. Kon bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Limaamu, ñaanal suñu sang bi Seydina Isa Ruuhullaahi, feek picc ngi naaw, doomu aadama di dox ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla sax di dolli ay leeram. Ñu ngi ñaanal suñu sang, suñu soppe ba Chérif Abdullah nga xam ni kenn du ko fàtte, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Baay Abdoulahi, Yàlla nanu Yàlla gën a taas ci ay barkeem, ci barke Seydina Limaamu. Di ñaanal rakkam ju baax ja nga xam ni xol yi du ñu jóg ci moom it, di ko jooy mukk, di ko jooy te noppeegu nu jóge fi barki démb rek, di Seydil Mouhamadul Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamil Mahdi alayhi salaam. Yàlla na ko Yàlla yéege ca maqaama ya gën a kawe moom itam te dolli leeram. Waaye di ñaanal sunub sang Seydil Mouhamadul Amin Ibnu Seydi Aboubacar Ibnu Seydina Imaamil Mahdi yu yan wii ko Yàlla yan, Yàlla na ko Yàlla téeñal. Mouhamadul Amin, Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na ko Yàlla tatagal ba mu yeggale naalu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo ko fi jiitu woon tey ba yan wi yegg ci kawam ci barki Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Nuyu nag bu baax di ziar suñu buntu ci Seydina Limaamu, ni ma koy waxee rek bis bu ne, mu di Imam Bachir Ibnu Chérif Abdullah, mooy ki nga xam ne tey ji Yàlla dogal na ci mbaaxam ñoo ànd ak moom liggéey bi di ko dox, muy RIS di Rohou Laye Issa sécurité. Ku ne xam ni nag fan yii yëpp ñu ngi nekkoon ci wàccaay bi, di ci dox, di ci wax ba Yàlla dogal tey jii nag ñu yegg ci bis bi. Comme ni ko ñëpp a gisee, pèlerins yi ñu ngi ñëw jóge fu ne ci biir réew mi. Ñu leen di ñaanal rek tànk yi ñu ñëwee ak tànk yi ñuy delloo yëpp, Yàlla na ko Yàlla def muy yiw.
Yàlla dogal ci mbaaxam barki Seydina Limaamu, képp ku fi teg tànk, Yàlla na Yàlla faj say aajo, teggi say tiis, saafara say jàngoro. Ah, xel dal na, ndax fi ñu toll woon ci liggéey bi tey, ni ko bàcc waxee léegi rek, mën naa ne am nañ ci satisfaction fi ñu toll nii 100%, ndax homme de tenue yi, ku ne gis na tey ni nu mel ci biir dëkk bi. Ku ne gis nga tey ni nga xam ne itam sécurité bi noonu la commencé di dérouler. Dëgg la, dëkk bi xat na fi ñu toll nii, ndax gan ñi ñëw nañ, moo tax it ñu ngi soññee, nañu gëw, nañu ñëw gaaw, ndax kaamil bi fi ñu toll nii toll nañ ci kaamil bu njëkk bi, tàmbali nañ ko pap. Kon képp koo xam ne itam Yàlla dogal na bëgg a teewee ñaan gi, loo man ci farlu, loo man ci gën a gaaw ñëw, na nga ko gaawee, ndax sanga bi fi ñu toll nii mi ngi ci yoon Seydi Maam Libaas. Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bis bii mu fas yéene taxawee, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu yaatoo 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 yaatu. Xamaa daal Baye Seydi, fi mu toll nii foofu laa yem ci kàddu yi. Ah, jox ki nga xam ne nag mooy Pape, nga xam ne moom mooy animateur RIS, mu bégal na tuuti ci yonent bi Yàlla bii ba ñu dellu siwaat.
Ma dellu ñaan bi maami laay martabatan bi laqi tur wa musal waa kër ga yàllaaw. Ma dellu ñaan bi maami laay martabatan bi laqi tur wa musal waa kër ga yàllaaw. Maam Seydi moo taaru, moo maandu, moo am diine, moo ami ngor. Maam Seydi yonen la, doomu yonen yàllaaw yàllaaw. Maam Seydi moo taaru, moo maandu, moo am diine, moo ami ngor. Maam Seydi yonen la, doomu yonen yàllaaw yàllaaw. Waaye loo màgga màgga bu ne mal waaf na yàgg ña la dar. Mooy waada, mooy waada seen mbëraaw na yàllaaw. Roowalaay saa loo màgga màgga bu ne mal waaf na yàgg ña la dar. Mooy waada, mooy waada seen mbëraaw na yàllaaw. Waaye nit da daa af nit mu dim ne, waaye lii mën a am. Ku doon na mbër doon na ay laaram nga yàllaaw. Sëriñ Abdoulaye nee na moo taaru, moo maandu, moo am diine, moo ami ngor. Maam Seydi yonen la, doomu yonen yàllaaw yàllaaw. Sëriñ Abdoulaye nee na moo taaru, moo maandu, moo am diine, moo ami ngor. Maam Seydi yonen la, doomu yonen yàllaaw yàlla. Waaye ko àndul ak maam Libaas, yaay dof te kenn du la faj. Yaay say bafar daanu kambug naar yàllaaw. Ba njol may waajari ñaan ci daara ihratihi muy Kamberen gaaya gàddaay ngir ga yàllaaw. Mbay si la ñëw ne keroog ba Cerno teew na fa yit di seede bàyyi laay sa ngee jang maam nga yàllaaw. Maam Seydi moo taaru, moo maandu, moo am diine, moo ami ngor. Maam Seydi yonen la, doomu yonen yàllaaw yàllaaw.
Macha Allah, rawaan ubbi bi am na solo loolu. Ñu ngi kontaan bu baax, xam naa dañuy seetaan moom tamit dañ kontaan, macha Allah. Mais seen préparation beeg yooyu nan la demee woon? Am na coono, xaalis beeg yooyu?
Waaw Seydi, xam nga diine moom, suñu sang bu tedd ba Chérif Abdullah da daan wax naan eskay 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 doxalul dara. Moo tax préparation bu mel nii itam mënoo ko def te du ñàkk léeg-léeg jafe-jafe ci wàllu koom. Waaye ñu sant Yàlla bu baax rek, ndax ni ma koy waxee, kilifa gi nu Yàlla booleel mu di Imam Bachir Ibnu Chérif Abdullah, léeg-léeg da lay woo teg la ci yoon woo xam ni fa tabaarakallaahu bu nu ci déggoo te mànkoo ci rek, suñu borom dañuy daal di defal ndimbal. Ba tax na RIS, suñu trésorier général mi ngi nii toog, Pape, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mooy animateur bi mais aussi mooy trésorier bi, donte nag ay atam bariwul, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Dañuy def ay cotisation. Cotisation yooyu ñuy def ci la ñuy doxale suñuy mbir yi ñuy doxal ak jaam Yàlla bu baax bu ñu ci fekk rek. Xam naa foofu sax dinaa taxaw tuuti rek gërëm sant doomam ju baax, doomam ju baax, ndax nag wolof day wax ni ku deful kenn du la gërëm. Waaye Baye Abdoulahi Thiaw Ibnu Chérif Mor Ibnu Chérif Abdullah Ibnu Seydina Issa Rohou Laye mu Seydina Imaamil Mahdi, dinañ ko gërëm, dinañ ko sant. Ndax nit bu defee li tax ñu koy gërëm mooy nit war na def te deful. Kon ku def dinañ ko gërëm, donte boppam la defal nag, ndax bàyyi laay ay maamam alayhi salaatu wasalaam muy sunu sag nag. Yal na Yàlla defal ko mu teer yi. Ku mel ni moom Ak suñu rakk ji nga xam ni fa tabaarakallaahu moom it mënuñu ko ñàkk gërëm ko sant ko, muy di Libaas Jóob kan. Waaw, nit bu defee da nga koy wax gërëm ko, lu am solo la. Ñu mel noonu dina leen gërëm sant leen. Waaye li nga laaj léegi ci wàllu jafe-jafe yi léeg-léeg mu faral di am, parce que mbooloo moo gis dina am ñoo xam ne Yàlla dogal na seen loxo jot seen ginnaaw, waaye nag dina am ñoo xam ne itam day am lu Yàlla dogal ci ñoom. Mais ànd bi ñu ànd ñun dañoo boole coiffé lépp, ba tax na doo xam ki man, doo xam ki nga xam it moom mënul.
Dëgg la.
Dañuy dajale rek lu waay am, donte nag dina am loo xam ne moom la ñuy sas ni ne kenn ku ne naka andi, mais nag ku am lu ëpp loolu da ngay andi, ku am lu ko yées it kenn du xam lu ma Samba joxe wala ma dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ci gàttal daal jafe-jafe yi nag ci wàllu koom léeg-léeg it mu xaw a am nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax itam léeg-léeg nit yéene loo xam ne dooleem du ko mën, waaye li fi nekk buñ ko boolee rek sëñ bi day làmb ci poosam moom it lépp lu mu am génne ko, génne poosam lépp boole ci li nu am. Bu ko defee ne loolu la ñuy daal di boole mën a doxal suñu ay programme. Noonu daal la des di doxee.
Mu mel, waaw, mu mel tamit yéen a yor organisation bis beeg yooyu yi du mel. Am na taalibe yu jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci bisu ñaanu Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam. Tey nan ngeen def ak taalibe yi bu ñu ñëwee yendu fii, seen ndékki, seen añ, seen reer, nan ngeen koy dundee?
Waaw Seydi, jërëjëf ci question boobu. Xam nga fi ñu toll nii fa tabaarakallaahu dañu toll ci waxtu ndékki, te gis nga ñëpp ñoo ko gisandoo. Boobu ba léegi riis Rola Issa sécurité teeru nañ ñëpp ci wàll googu. Képp koo xam ne teew nga ci jàmmalaay bi tey rek defe naa amoo benn problème ci wàllu ndékki. Ba fii nuy wax ak yow ñi ngi joxe ay ndékki, te kaamil bi xam nga ne mi ngi daw. Te incha allahu rabbi itam képp ku fi wàllu waxtu bernde fekk muy wàllu tusbaar, loolu féete na côté. Bu ngoonee ak jàmm itam incha allahu rabbi li nga xam ne mooy bernde yi ci wàllu reer comme ni ñu koy waxee, ndax itam moom doomu aadama ànd loolu lépp fa tabaarakallaahu Yàlla dimbal nañu suturaal nu ci mbaaxam ba lépp féete na côté. Ñu ngi ci sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax ci wàll googu.
Est-ce que am na si ñenn ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration muy état, maire yi wala ci gouvernement bi ñoo xamante ne dugal nañ seen loxo pour dimbali leen, parce que loolu tamit lii tamit alal bu bari la daal.
Waaw Seydina Issa, comme ni ma la ko waxee léegi rek, fa tabaarakallaahu ñun Yàlla dañu boole kilifa goo xam ne wax naa la ko, nee naa la moom Yàlla dafa dogal palaasu maamam bii fii la toog, lépp lu ko fi fekk it fii la koy fekk. Demul ci ma Sàmb, demul ci ma demb, fugul buntu kenn, ci ñëkk ñëpp xame. Mi ngi toog ak ngorom ak jomam ak ñi ko Yàlla booleel mu néew ak mu bari, lépp lu mu am booleeg li mu am berndeel jaamu Yàlla yi. Wax naa ko nag, nee naa leen ne bisu yonent Yàlla Isaa bii amul kenn ku yëkkati sa xéewal ñëw ni ko sëriñ bii dama ko cee bëgg a def, ñu ne duñ ko ci def. Maanaam ci gàttal, képp ku am sa teraanga wala nga am sa xéewal bëgg kaa defal yonent Yàlla Isaa mii di Seydina Isaa Rohou Laay, sëriñ bi tëjalul kenn buntam, ndax mbokk ñëpp ko bokk. Te maam Seydi kat kenn ku ne ci ñun nag foo mën a nekk ak foo mën a bokk ak koo mën a doon lebal na la teraanga.
Dëgg la. Dëgg la.
Koo mën a doon, ndombal tànk boo fi mën a yor ak koo mën a doon ak foo ne, dama ni Seydina Isaa Rohou Laay lebal na la teraanga joo xam ne tey jii fii dara waru fi woon manqué wala dara waru fi woon demee noo xam ne naka su dul noonu lay doon.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci ne la nga yor moom yonent Yàlla Isaa dooleem ma nga ca, ndax ku jaaxle moom ngay ñaan, ku am soxla fii ngay ñëw.
Dëgg la.
Xabroom bi doy na leen ñaanu kaay, lu ngeen fa ñaan daa ngeen ko am wallaahi. Ku ne dégg nag boo fa duggee di ñaan bëgg say aajo faju, waxal ca suuf te bul fa réer rajo.
Waaw, parce que loolu tamit dama si bëgg a taxaw tuuti. Mooy dama gis murit, xaadir, tijaan, laayeen, parfois bu suuf seddee ñu ñëw fii di ñaan seen soxla. Secret bi fii lan la?
Waaw Seydi, xam nga secret jàmmalaay laaj nga lu am solo. Seydi, secret bi mooy sellal. Seydi, maam Seydi xamul laayan, xamul murit, xamul tijaan. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne koo xam ne bokkul ci diine ji sopp ko lool. Seydina Isaa ne fa mu ne di faj ay ajoom, ay juddu ak ay doxandéem la yemale la waykat bi wax.
Ay juddoo ma ki doxandéem la yemale, bu daa waxeet du dem male ka fekkale.
Seydina Isaa xamul juddu ak doxandéem, ndax li ko waral mooy waajuram wu tedd wa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moo ko jël teg ko ci mbagg wëndeelu ak moom ni illam atin ma risalallaahi arsalani hazal ula muyit ma woo bilaa wahami.
C'est ça.
Seydi, wax naa la léegi sama buntu wax ni la maam Seydi moo ni ku dul sama baay Limaamu man maa la gën. Seydi, billaahi wal kitaabi, jàmmalaay maam Seydi nit du fi ne aajo ju fajuwul.
Ndeysaan.
Yow yaay seet na nga fay ñëwee ak na nga fay tooge ak na nga fay dikke, mais billahi wallahi wa taala lii may wax bu sooboon Yàlla du àgg.
Ndeysaan.
Yonte Yàlla Isaa du tas yaakaar ki ka yaakaar.
Macha
Moo tax ma ni kenn ku ne lebal na la loo xam ne tey ci bisam bii Seydi nañu gore. Seydi, li may wax nag waxin la, gis nga nit Seydi bu la bootee tey bëre da ngay ñaan Yàlla mu daan.
Dëgg la.
Xam nga gàtt xel weesuwul nit boot la di bëre ngay ñaan mu daanu, bu daanoo yow lan boot te moonu boot ñun ñëpp.
Dëgg la.
Kii mooy faj aajo yi, billahi wallahi wa taala.
Am na si ñoo xamante ne tey Am na histoire boo xam ne da leen rate, te ñu koy laajte lu bari parce que dañuy jël gis photo Seydina Issa ak photo Jésus ñu koy takkale, te foofu am na leeral sew-sew boobu nga laa bëgg nga wax ko ñi nga xamante ne xamaguñ ko pour ñu xam ko.
Waaw, xam nga Seydina Isa Ibnu Mariam mi woon démb ca bani Israël, moom la Yàlla dogal ci mbaaxam ak ci coobareem ak ci def-defam, moom Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu feeñaat fii ci sawub jant ànd ak waay juróom woowu di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla wàccee ko à l'âge de 33 ans, mu wuutu baayam Seydina Limaamul Mahdi. Ni man Isa wax na ko fii ci caaray géej, caaray ku doon seet yonent Yàlla Isa maa ngi. Seydi sikk newul ci ni maam Seydi moo ma démb moo ma tey, moo ma démb ci ñu weex ña, moo ma tey fii ci ñu ñuul ñi.
Maanaam Jésus, yonent Yàlla Isa ba woon moo nekkaat Seydina Isa bi xam te ne moo feeñ Cambérène.
Du ñaar du ñett. Isa ma yoxoon tal ni baayam mii di Limaamul Mahdi Muntazar weexe woon tàll démb ca arab ya, ci mbaaxu Yàlla ak coobere mu ñuulaat kuk fii ci axiri zaman. Mooy li dalaat ci yonent Yàlla Isa mii di bàyyi Chérif Abdullah, mu meññ Imam Bachir mii di suñu njiit ci yoon wi. Du ñaar du ñett. La bàyyi laay ni woon ana Muhammadu rasulullahi awalan wa ana maadi rasulillahi axiran fa in raaytum fi fiili wa xawli wa xisaali maa wara min xisaali rasulillahi alastu bi imaamil maadi. Dama ni na bàyyi laay ne woon démb ni waa tey, Seydina Isa mii nii la ne woon démb, Isa Mariam weex tal, Yàlla la soobaat ci mbaaxam ak coobereem mu ñuulaat kuk fii ci axiru zaman, wuutu baayam en 1909 à l'âge de 33 ans. Kon bu nu jëlee fule xaaj, jël fii xaaj boole, benn rek lay doon.
Kon dëgg da ngay tey dëgg li wax ji dëggal na li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom la ñeneen ñi topp, mooy ñu doon Issa day ñëwaat jamono, kon te mooy Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam.
Sikkiwul, sikk amu ci, sikk amul ci loolu. La woon démb rek mooy li woon tey, la woon démb mooy li woon tey.
Ba muy bawoo bayti maamur saxaar la war ba yaraaxo, borom cosaan yaka jàngoon danoo xamul na bila.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ma lay way du jeex du xaaj.
Maam Seyde ba muy bawoo bayti maamur saxaar la war ba yaraaxo, borom cosaan yaka jàngoon danoo xamul na bila.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ma lay way du jeex du xaaj.
Maam Seyde sa waay du jàqa du jaaxle, lëndëm gu tar du kalaalo, lërëm ga day gën a jolli mu am rirwaanu lila.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ma lay way du jeex du xaaj.
Maam Seyde borom junjung ya sa Mak moo moom junjung ya sa Taayif, borom junjung ya ca Firdawsi moo di bay ñangula.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ma lay way du jeex du xaaj.
Maam Seyde ñi ram su jood ba ñu noppee la seen rangoñ ña di maawo, njool ma jule sunu yaaram nasal tayaaro wala.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ma lay way du jeex du xaaj.
Maam Seyde lay lay la la dunu sappi ndax mooy junjung ya sa pey ba yàlla nay mujjuk sunu kàllaama la ilaaha illallah.
Lay lay la lay la la way leen jabel ma ca leer ya Limaamu Lay li ñu lay way du jeex
du xaaj du ma tàyyee.
Waaw Alaaji Daan, macha Allah, xam naa ne émission bi neex na trop, waaye nag waxtu bi moo ñu dab.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga def li nga xamante ne mooy sa kàddu gu mujj ak ñi nga bëgg gërëm yëpp nga gërëm leen.
Waaw, kàddu gu mujj gi rek Seydina Issa moo di ñaanalaat Yàlla bu baax a baax, ni ma koy waxee sunu njiit tey, suñu sang Mouhamadul Amin Ibnu Seydi Aboubacar mi nga xam ne tey Yàlla dogal na ci mbaaxam, ni ko sang bi di waxee Imam Bachir, tey jii moo fi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na nu Yàlla dëppaleeg ay ndigalam, Yàlla bu ñu fekk ci lenn na lum ñuy tere, Yàlla na ko Yàlla may fan nu gudd lool, may ko wér, may ko wérle, defal ko njaboot gi, wàcce ko nag ci général mi nga xam ne kenn mënu koo ñàkk a tudd, ndax tey lii lépp moom la. Lu tey jii lu Imam Bachir man rek général la, fu mu toll général la, fu mu yegg général la, te du tàyyi mukk di ko wax. Waaye moom it nu koy ñaanal sëriñ bi moom sëriñ Bass, Yàlla na teeri, Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal. Ñaan gi ñi ngi ñaan Yàlla bu mu doon sunu mujj ñaan.
Fépp fu waay mën a jóge ci àddina, tànk yi ñëwee ak yi ngay delloo yëpp, yàlla na ko Yàlla def muy yiw, Yàlla defal nu jàmm, defal nu xéewal, defal nu sutura. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaamu ala rasulillah.